Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Aliou Ba, merci beaucoup. Aliou Ba moo nekk ci antenne bi, Yacine Pouye moo nekk ci digital bi, Passepartout maa ngi lay kontaane, beneen maxtaar bi moom itamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Équipe bu xalaas ñu ngi ni toog, beneen numéro ci xalaas, Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, ziar naa la.
Maa ngi lay bëggee sama waa ji, di la ziar. Di ziar Ndiaye, l'homme fort de Ngabou. Waaw, l'homme fort de Ngabou, l'homme borom Déclic. De moom dalal ngeen garmi. Waaw, dalal ngeen ndaanaan.
Kan la noonu?
Dana ngeen nit ku baax, nit ku am valeur. Muy sunu mère ba. Mère ba.
Mère Aïda Ndiongue.
Mère Aïda Ndiongue. Waaw, soo ko seetaanee, soo ko dégloo nga xam ne kii ku am valeur. Man bëgg naa nit ku baax, nit kuy wax lu baax, nit ku wax luy wax loo xam ni voilà, yal na jàmmam yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Yàgg.
Waalo waalo la.
Waaw, ku nit ku baaxal man daal, man bëgg daal nit ku civilisé daal man.
Am na ñoo xam ne gidda xaar lañ cosaan waaye xamuñu ca dara.
Barke Rasulaay.
Dëgg la de.
Ah, dëgg la kay.
Mi ngi lay félicité.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Waaw, mi ngi dox.
Ma ne am na ñu cosaanoo ca gidda xaar waalo.
Mi ngi dox.
Nit ñi sax leen ko gën a xam.
De ma xam naa ko, xam naa ni sama yaay foofu mooy cosaanam.
Yaa moom wax ji.
Ah non, mais xam naa ne man ngay waxal, xam naa ne sama yaay foofu mooy cosaanam, donc laaj nga ma fii may la, man am naa benn partie famille.
Xam nga ko xamal. Sa yaay ni mu bare histoire rek la xam ne waalo waalo. Maa ngi lay
Ah, kon waalo waalo dañoo bari histoire.
Déet.
Ay bañkat lañ.
Ay bañkat lañ. Maa ngi koy nuyu bu baax suñu yaay jooju.
Jaajëf.
Yàlla ko Yàlla may fan du gudd ànd ko wér, ah. Bàyyi ko suñu kanam. Dama koy tooñ rek, mais moo ñu jaboote nag.
Bëgg naa ngeen dalal Aïda Mbodj nag.
Fan?
Ama ca ci Déclic, Aïda Mbodj. Ak Waaw, Aminata Mbengue Ndiaye.
Kay ndeg waalo gi.
Aïssata Tall Sall. Ñooñu da ngeen leen war di dalal. Hélène Tine. Ñooñu c'est des femmes
Seetloo benn affaire ci Aminata Mbengue Ndiaye, journaliste dañ ko rus.
Waaw.
Ñu ci bari bokk.
Seen bàjjen la.
Ñu ci bari bari. Barthélémy Dias ku mu rus rek.
Waaw.
Ça veut dire que nit ñi amee lañ la kersa.
Mooy bàjjenu xale yi.
Mais ku baax la nag.
Ak
ci lu baax rek lay wax, ci lu baax rek la nekk. Donc nit ñi moom am na ñoo xam ne suñu yaay lañ, ay politique ak ñàkk politique, ñun dañoo am éducation. Wallahi, waaw, ñun moom dañoo am éducation.
Moom ñu ngi noonu.
Waaw, lu coow li Gars yi dañuy toog ci antenne bi yuuxu kaas, mais bu ñu gisantee après am na benn affaire buy dox seen diggante.
ñoo doon Caroline.
Moo tax ñun lu ñaaw mënul xaj.
Pour yow politiciens yi dañuy xuloo nii.
Ñun lu rafet rek.
Politiciens yi nga yaakaar dañoo jubóowuñu. Yow loolu nga foog.
Ah mais par yenn saa ñu laalante laa wax.
Day xulóowuñu de.
Dañuy jouer film.
Non, loolu lii ci télé yeeg rajo yi la ñuy xuloo. Mais Xulóowuñu de.
Ay acteur lañ. Kon na population bi gën a def ndànk rek.
Lépp Kuy doxantu guddi, kuy dox guddi daal di ngay daj ak ñoom.
Waaw. Ndax nga oui ma ginnaaw suñu nuyoo ba pare. May leen ma rek ma nuyu suñu partenaires yi, comme waxtu wi xoj nañu. Doore ak saabu Fanico. Saabu Fanico nga xamante ne ji lu nit di bëgg ci saabu bu baax rek ma nga ca. Da gaaw na xëpp, mën naa seetal, di la bàyyil xet gu neex, am bu mag am bu ndaw, te it foo dem ci réew mi mën nga faa fekk saabu Fanico. Beneen partenaire boo xam ne dañuy ànd ak moom ci xalaas moo di SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, ñiy defar cahier espoir yi. Cahier espoir yi di cahier yi nga xamante ne ji man damay wax ne moo gën ci seen njàngum doom, ndax qualité papier bi gën lañu ko defaree, amul daray toxique, te foo dem ci réew mi gis ko fa. Di entreprise boo xamante ne ji ay jeunes sénégalais 100% ñoo ko taxawal, di ci liggéey lu am solo, di defit lu am solo ci social bi. Librairie papeterie Mohamed, boo dem ci réew mi mën fa am cahier espoir bi SIPEX di defar. Am na Bourguiba, Sandaga, Colobane, Tilène, Kaolack, am GBS Mbour ak GBS bu nekk Kaolack, mais également Hello partenaire bi nekk fii en face université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Cahier espoir am na fa ak lu ngeen soxla ci fourniture. 77 633 24 20 21 24, 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Beneen partenaire ci xalaas di comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Sénégalais yëpp na ñooy spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi. Ñu nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf, wala rue Fleurus angle Grasland, wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Seen numéro téléphone ñoom waa comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 la 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 411 55 69. Lépp loo soxla ci sanitaire, tuyauterie, plomberie, demal comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Yi fa gën ngay am ci ay njëg yu xéewale nag.
Am na solo.
Dafa am bala ñuy commencé benn xalaas express. Xam nga mbiri visite technique yi, gars yu baree bari ñu ngi ciy dund coono. Ndax jamono juñ ko war a defee, corona bi dafay ñëw. Am ay mesures yuñ ci jëloon. Ay mesures yuñ ci jëloon. Li nit ñi gën di dajaloo, mbir mi gën di compliqué ci ñi koy def. Da ngay dajeeg nit, sa visite technique jeex, mu laaj la, nga ne ko jël naa rendez-vous. Effectivement mën ngaa jël rendez-vous, mais doo am luy prouver rendez-vous bi. Parce que xam nga da ngay woote.
Kenn du waaw.
Loolu yow Aba, bu fekkente ne da ngay woote tel service pour jël rendez-vous, Boo fa wootee, bu fekkee day jar nga fay à l'avance sax nga fay, ñoom ñu yónnee la message bu lay garantil.
Booy téye di ko wan.
Waaw kay.
Policier ci mbedd mi, dëgg
Bu lay garantil. Mi ngi mel na nga déposé carte d'identité, génnagul, nga téye récépissé bi. Nañ ñuy dimbalee loolu.
Dëgg la.
Mais jël rendez-vous, yow nag, yow mi jël rendez-vous da ngay nekk ci dëgg. Ña la jox rendez-vous nekk ci dëgg, policier bi la arrêté nekk ci dëgg.
Dëgg la de.
Mais ñetti dëgg mënuñoo daje ci
Day compliqué fu mu amee rek, fu mu amee rek.
Voilà, mi ngi noonu, nañ ko defaraat.
Dëgg la.
Nañ ci dimbale gars yi waay.
Dëgg la, loolu moom Xalaas bu am solo la.
Inspecteur.
Waaw, bëggee rek.
Ban loo indi?
Bëggee rek. Ndiaye, dafa am benn waay bu ñu naan Mouhamadou Diallo, alias Abdou Karim Diallo. Mouhamadou Diallo alias Abdou Karim Diallo. Waa cybercriminalité dañ ko jàpp. Doo ma laaj lu mu def.
Lu mu def?
Non, ñii nekk ci Facebook bi nañ ma laaj lu mu def.
Ah, il faut ñu laaj la ko kay.
Wala kon ma yem foofu.
Buñ la ko laajul?
Ah, ma bàyyi ko.
Doo ko wax ay waay ay ca gaay yi. ay ca gaay yi.
Na ma ñëpp laaj ñi nekk ci lan nu mu tudd page bi.
Ci commentaire yi, RFM l'officiel.
Dama naan ma Ndoye lu mu def.
Gars yi, Ndoye lu mu def?
Waaw.
Ah, Ndoye ah.
Lu Abdou Karim Diallo mi lu mu def.
Abdou Karim Diallo mi def.
Abdou Karim Diallo alias Karim.
Criminalité dañ ko jàpp.
Dañ ko jàpp. Mi ngi tudd woon ci boppam Abdou Karim Diallo, tudd ko Mouhamadou Diallo lu tudd.
Ñu ngi la koy laaj ban.
Waaw, Mouhamadou Waaw, lu mu def léegi.
Gars yi nee nañ wax leen lu mu def léegi.
Kooku mi ngi tudd, gën a tudd boppam ci Facebook beeg yenn contact am yi, Kocc section Dakar. Gone yu jigéen yu baree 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 bari la téq téqum biir ba pare di leen chantage. Ñu ci bari ñii ci ay hôtel yu siiw fa li ñuy liggéeyee. Kenn ki nga xam ne sax da koo la gën a mën a chantage, da koo chantage, lekk xaalisam ba pare naan ko nag da ngay ñëw nekk sama complice di ma wutal ay gel. Ndaw si pour bañ ñu publier ay photom ak ay vidéo am.
Mu accepté loolu.
Mu accepté loolu, di ko présenter ay copinam. Copinam bu mu jël présenté ko, def la lim lay def ba pare, nax la, vidéo la ba pare ni la dama koy publier, di maanaam di roppat gel yi. Ay gel yu baree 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 bare lañu.
Parce que booy bi dañ koo jàpp ci poñ.
Waaw, léegi nag mu dem na ba encaissé nañ leen presque ay millions. Waaw, fi mu nii waa cybercriminalité jàpp nañ ko ci mois de novembre bi ba fi mu nii ci dizaine mois de novembre bi lañ ko jàpp, parce que gel yi dafa am ñu ci porter plainte. Gars yi topp ko, topp ko, topp ko, jël numéro mi, tracé ko, tracé ko ba gis ko. Bi mu yëgee ni dañ koo porter plainte, ñu ngi koy bëgg a jàpp, mu takk ay bagaasam bëgg a daw dem Gambie. Gannaaw Nioro la dëkk, mu jaar Nioro. Ba mu jaar Nioro, fekk na waa cybercriminalité xam na ni génn Dakar, ñu planqué wu Nioro di ko xaar. Ba mu eskee Nioro lañ ni ko kirtim jàpp indi Dakar. Suñ ko defeerewul tey, nañ ko defeeru suba. Est-ce que sax defeeru wuñ ko? Mais instant bi victime yi ñi ngi daw di ñëw ci moom, parce que ñi mu ko def dañoo bari, te ñi mu yor seen vidéo dañoo bari. Waaw, lii nag ni mu leen doon roppatee xaalis noonu, ay 200 000, ay 300 000, ay 150 000, lu ne waa ji encaissé na ko ci ñoom. Te defe naa police bi mu ñëwee sax fekk na waa ji fekk na mu lekk xaalis boobu, xaalis bi mu encaissé ci famille yëpp. Mais jigéen ñu baree bari la ko def. Ñii ci ay hôtel la ñuy liggéey fii ci dëkk bi, ay hôtel yi siiw ak seeni copines. On a une dizaine de filles ou une quinzaine de.
Léegi nag laaj bi mooy ki ko doon wutali client, complice lañ ko war a jàppee?
Waaw.
Wala victime?
Waaw, kooku it defeere nañ ko.
Dañ koy jàpp kay.
Ndaw si.
Mais ndax complice dañ ko war a jàppe wala ndax victime?
Ah, mais nag Ndiaye, da nga laaj ci laaj bu am solo nag. Il faut faire très attention ah. Bu fekkoon dafa tiit, wala ñu menacé ko mu bañ, peut-être ñu publier ko. Ah, loolu tamit, ah, mais comme mu ngi ci yoonu enquête, loolu moom war nañ ko xool xoolaat ko de.
Xam naa Complice nag lañ koy toppee. Complicité, ndax problème bi mooy réew mi daa am yoon aba.
Dëgg la.
Bu nit yoree say bagage ne la boo ma defalu lii ma siiwal ko, demal ci yoon.
Boo tiitee nag.
Peu importe, bu ko siiwalee mook yoon la, bu ko siiwalul mook yoon la, demal ci yoon. Gis nga waa ji ki muy wax coach section Sénégal, xam nga ko section Dakar. Ni ñuy def ba jàpp ko, nit a dem kalaame ji ko ci yoon. Waaye yoon wane ne yoon am na fi, cybercriminalité jóg def ciy jéego ba teg ko loxo. Ñu bëree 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 bëri, xam naa ne jamono ji ku ci toog cim nen du toj, parce que yaa ngi ragal say yëf siiw, mais ak lum ci mën di doon nañuy référé wu ci yoon moo ñu ciy génne.
Cybercrime gii de, ñi ngi ak ay matériels yoo xam ne def noo tooñ, soo ko defee ñoom xanaa ñoom la neex de mu ñu toog 24 heures te jàppuñu la. Su fekkee yaa ngi ci biir réew mi, dañ lay jàpp, dañ lay jàpp de. Su la nit waxee loo xam ne du yoon ci sa portable, wala mu wax la ko ci internet bi, wala mu bind la ko ci Facebook bi, su la neexee la koy continuer, su la neexul du ko continuer. Xanaa nag mu nekk bitim réew moom di la def la yooyu, mais su fekkee fii la nekk ci dëkk bi moom, c'est facile à régler.
Ah, nañu dem ci xalaas, waaye man Kocc bu original ba ak lëg daawur bi, man ñàkk ma woon a ànd ak ñoom ci liñ doon def de. Yenn saa yi nit am jëkkër am far nekk ci naka sudul noonu, ñu jàpp la, envoyé la ko ne la demal baalu àq sa borom kër balaa ñuy def lii ni ñuy def. Loolu yi foog naa ne xawoon na wàññi yenn problème yu ba yoo xam ne yu xawoon ëpp la ci réew mi quand même. Bu ñu jàppee nit ne dañuy publier say photo, mais da ngay dem ci ndongo daara yi nekk fële wala ci xale yi amul lu ñu lekk, nga sarax leen lii, ñu bañ laa publier. Nit ñi ñu ngi doon def lu baax ci kaw loolu. Non, man sama point de vue la. Man ci waaw, man ci côté bi ma ànd ak ñoom.
Dañ leen a forcer ñu def ko. Defuñu ko ci ak xol.
Mais dinañ dimbali ay nit ñu lekk quand même.
Déet, mais ñay lekk riba la ñuy lekk.
Ah non, lekk ñu riba de.
Déet, parce que dañ Jox nit ki lu loo ko yéenewul.
dimbali nañ leen daal.
Bu ko lekkee du ko lekk.
Yéene nañ ko parce que
Déedéet, dañ leen ko forcer. Dañ leen ko forcer. Et puis sax aba téye photo yi nit naan ko danaa la ko siiwale la ci réew mi moom fi mu ne ku nekk sa xeetu ngeen bu doy na la ful.
Waaw, dëgg la.
Kay waay yegg.
Waaye tamit Ndiaye, ñu gën a bàyyi at ñu gën a bàyyi xel rek ci suñu bopp.
Maa ngi nuyu sama xarit bu baax boo xam ne vraiment sama ñaari gars yi ma toogal dañ ma ko doon nëbb, xaritoog moom, ma naan leen kii fu mu dëkk, nu mu tudd, ñu ma koy nëbb, waaye def naa samay enquête ba fekk ko fa, gis ko ni ko ñaar ñooñee ay nit ñu bon lañu. Vraiment dañ ma doon nëbb di As Création. Maa ngi koy nuyu sama xarit boobu As ma ca As Faas, ma ca Faas, sama xaritu benn bakkan la. Accident moo am fële ca, sama xaritu benn bakkan la, c'est le meilleur créateur du monde. Voilà, nee naa ko moom non, kenn habillé wu ma de, dama ne c'est le meilleur créateur du monde.
Yow de Ndiaye dootoo xamante sama benn.
Sama xarit la.
Man mi.
Dama lay jox ngay jox gi.
Déedéet, kenn joxum, maa def samay enquête ba xam As.
Nañ dem ci Ok.
As asu ñëpp. Accident moo am HLM. Ay booy ñoo yor seen oto ndijaay di ci def lu leen neex, di ci def yëfi américain ba mbëkk taximan, mbëkk bu méttee méttee métti biig ci guddi. Seen oto ndijaay, amuñu permis, amuñu dara. Li ci gën a métti mooy seen yaay bi mu ñëwee ci accident bi, au lieu que mu do xool taximan ba nga xam ne moo blessé tëdd, seen yaay daa naan ay waay yàq nañ suñu oto waay, suñu oto ndijaay ji yàqu na waay. Au lieu que mu lijjanti malade ba, moom ma ngi lijjanti oto ba yàqu ak doomam. Taximan bi ma nga ne ma ni ji sétéwoo ci diggante dund ak dee. Déglu.
Waaw, accident bi ni mu demee, man maa ngi woon fii ci bayal bi laa toogoon, mais dama dugg tëdd, même pas 5 minutes laa jékk dama fi may duggee ak fi may tëgg, fi may déggee choc bi, c'était tellement brusque, dama ko dégg ba sama biir néeg si laa daw génn. Bi ma dawee gis situation bi ni mu demee, première 4x4 bi ngay wax bi ma ko gisee, mais pour revenir en arrière, 4x4 bi man bi ma toogee sama buntu kër romb na ma fi trois fois, booyee ko yoroon.
Parce que yow da nga dëkk en face tali bi.
En face tali bi laa dëkk, sama kër ak tali bi ñoo jàkkaar. Booy bi romb na ma fi trois fois di def des va et vient ak benn vitesse boo xamante ni voilà, c'était pas du tout ça. Par la suite bi ma déggee dégg choc bi ma ñëwee, 4x4 bi laa njëkk a xool. Heureusement booy bi ko doon dawal moom dara jotu ko, il est sain et sauf. Par contre taximan bi mu heurté, à ma grande surprise bi ma ñëwee fekk naa taximan bi dans un état très grave. Voilà, moom doo nga nekkoon ci taxi bi, fekk naa ko dans un état très grave. Comme moom aussi taxi bi amul airbag, donc pour assurer sécurité am au moins ñu defal ko premier soin, j'ai proposé ñu génne ko taxi bi en attendant. Par jéem nañu woo sapeur à plusieurs reprises, mais comme jotuñu woon sapeur, ñun nañ ko génneegum en attendant muy jël air, le temps sapeur di ñëw si lañ ko génne. En attendant man récupéré naa téléphone portable am, récupéré naa pièce oto bi, récupéré naa pochette am. Pochette am, y avait 18 000 dedans, je l'ai déclaré devant tout le monde, génn naa ko compter ko publiquement ba ñëpp ni gis ne y avait 18 000. Y a aussi sa pièce d'identité nationale, carte d'identité am, sapeur moom la yóbbaale ak moom.
Sapeur mujjee na ñëw.
Waaw, sapeur mujjee na ñëw, mujjee na ñëw.
Génnewaat nañ ñaata ci biir oto bi?
8000 francs lañ génnewaat ci coffre bi.
Léegi ana 8000?
Mi ngi ne sa waay di yët police.
Ok, mi ngi koy jox police. Waaw. 18 000 yu njëkk yi kan
rajo bi?
Waaw, 18 000 yu njëkk yi policier, même policier bi lañ ko jox.
Ak carte grise bi.
Ak carte grise bi.
Ak pièce oto bi yëpp.
Ak pièce oto bi.
Ak rajo bi.
Ak rajo bi, ak rajo bi yëpp dem na.
Voilà.
Oto bi ban marque la?
Oto bi DK la, 93 76 U. DK 96 73 U. Marque Carena 2. Voilà.
Merci.
Chauffeur bi mi ngi tudd Falle Ndiaye.
Waaw, lii moom métti na trop, métti nañu lool lool, waaw, parce que lii moom di dawal oto yoroo permis, waaw, fekk la ci sa liggéey, trompé la, def la lu ko neex, mooy loolu. Waaw, yaayam ñëw di kaas, lijjantiwul sax ki nga xam ne nii moom lañ jël yóbbu ko ci teewoo moom.
Lan la oto nijaayam?
Oto nijaayam la yor, waaw, yaayam ñëw di lijjanti loolu moom métti na trop.
Waaw, man kii bi laa xam, booy bi daan yor oto bi parfois, sama doomu nijaay la, moom laa woo, moom moo ci expliqué quoi. Après woo naa ko ba expliqué ko yi bagage yi ñu ci jël jox ko policiers yi, nee na di mi ngi woo doomu ndayam. Waaw, mais ki yoroon oto bi daal, yaay ji xeeb naa xelam trop trop, parce que Dajeeg oto mu mel nii, nga ñëw di xalaat sa oto ak sa matériel au lieu nga xalaat ki nga xam ne da nga koo tooñ yàqal ko, rafetul dara dara dara.
Mais moo dal ci kawam quoi, moo tooñ de. Ah kay, gaañu na kay, gaañu na de. Waaw, métti na trop. Ñun moom taximan ci la ñu yem, mais métti na trop. Soo Géejawaay la dëkk. Waaw, Géejawaay, waaw.
Léegi après sapeur fan la ko yóbbu?
Sapeur yóbbu na ko CTO.
CTO.
Waaw, CTO, waaw.
Waaye daal baan boo bëggee dégg rek, dañ doon fo ci oto bi, dañ doon fo ci tali bi. Oto bi bi may romb ak vitesse matul sax seconde nga dégg tell ci. Ñaari xuma ñetti boy yu ndaw ñoo yor oto bi di def ay va et vient, di aller retour, di dem ak ñëw, di dem di ñëw. Affaire lépp sama kanam la. Mais booy ay boy yu ndaw la ne ci tali bi di fo guddi gi. Comme tali HLM bi libre na ak niñ ko defaraate nii, amatul pax, amul dara, booy di fo ci tali bi. Xam nga may wax seen yaay ñëw fii di yuuxu di jooy fii naan suñu oto bi yàqu na, oto yàq na oto ne jaay jeeg. Ah, chauffeur taxi bi nga xam moom moo gaañu sax, moom laajtewul sax nu chauffeur taxi bi def laajte.
Dëgg la de.
Mu ngi noonu. Waaw, booy yi nga xam ne ay rakku Aba lañu, âge booy Aba la ñu doon, Aba 2 ans, 3 ans la leen mage, ñooy nekk ci tali bi di def lu leen neex ci tali bi guddi. Guddi moom Ndakaaru dox fi ci tali yi, tali yu wéet yi guddi heure bu mag la, parce que da ngay jékki-jékki nga gis booy bu riir fële ko 4-4, su la fekkee ci tali bi ci da lay mbëkk. Soo rëccee nag, soo ne ko doo xool li ngay def, da lay saaga. Mi ngi nii, taximan ba lor nañ ko, yaay jaa nga naan oto ndijaay ji yàqu na, di xool ay matériel yu yàqu ak yooyu, bàyyi ko tëdd fële. Jamono ji malade baa nga CTO. Ñuy remercier bu baax a baax Baara Ndiaye. Waaw, Aba mi ngi noonu.
Am na solo.
Waaw.
Nañu gën a bàyyi xel rek.
Waaw.
Ne moom dara xajaatu fi nag.
Nañu gën a bàyyi xel rek.
Non, élément bu ndaw xaj na fi. Ñii dañoo ne ñii nekk Portugal gaal lañ jël Ndiaye. Dañoo jël gaal dem ba Portugal.
Ñi ne Portugal.
Gaal lañ jël.
Gaal lañ jël.
Waaye loolu daa am information.
Waaw, gaal lañ jël. Mais Information bi wax lan la.
daa am information.
Dañoo dem ba foofu, moodu moodu ya fa nekk daw leen, kenn nangu leen a recevoir, ña nga ca mbedd ma.
Ñoom la ñu bari noonu la ñuy def de.
Ña nga ca mbedd ma parce que bëgguñu, maanaam nit ñi bëgguñu leen recevoir parce que bëgguñu tamit ñoom it am ay problème, parce que ñu ci bari dañoo amul kayit ñoom it. Yow nga jël gaal, amoo foo nekk, amoo destination, maanaam da ngay dem te xamoo foo jëm, egg nga amoo ko la fat. Gars yi léegi fàttatuñu n'importe qui seen biir kër. Booyee ci boppam ñooy woote wàllu. Déglu.
Man lu ma lay wax rek, maam si gaal yi nañ jaar quoi, mais c'est que moo di nangu ñu jàppale quoi, ndax dañuy yaakaar maam bu ñu fate quoi, police bu ñuy ñëw, kon bu ñu jàppee bu ñuy ñëw jël suñu bagage, ñoom tamit ñu yóbbu leen, kon ñoom tamit amuñu kayit quoi. Mais lu ñuy dund daal métti na trop, métti na trop moom, wax dëgg Yàlla soxla nañ seen aide moom. Waaw, ndax maam gis na vidéo yi, gis na ko, yaa si teg sa bët. Maam instant moom surtout moom métti na, métti na daal ba instant bu may wax sama xol day tooy quoi, day tooy trop sax. Gars yi instant yi kenn du la nangoo fat, kenn du la nangoo héberger quoi, tu vois. Ndax xam ne dañuy ragal kon bu ñu héberger nii, xam ne policiers yi bu ñuy kon lu ñuy wax delloo Sénégal nii, policier bu ñu fa ñëwee xam na jàppale ñooñu andilaale leen problème, loolu moo tax quoi. Saa ñëpp a tiit quoi, bilaa ñoo amul kayit ñëpp kenn du nangoo la héberger quoi. Nangoo héberger këram ndax wóoru quoi, loolu la ñuy wax kon ñun ñu ñëwee si gaal yeeg yooyu noonu, loolu moo tax quoi, bilaa sonn nañu bépp sonn.
Loolu am de, gars yi dañ naan kaay leen fii nangam ak sangam am na feeg yooyu, kenn bañul kenn dem, mais bu ñu demee ba yegg ci ay tolof tolof yu métti la ñuy dund. Man ay nit ñu nekk foofu woo nañ ma, ma jox leen numéro Passepartout mi pour ñu audio ko liñ ma doon wax. Mais lu nit mënul dégg te nanguwuñu seen image feeñ, ndax nee nañ seen parents yi leen di xaar fii, ñoom seen ay saglan, ñoom fi ñu nekk dañuy sagal seen parents yi, parce que yenn saa ñu for yónnee, mais dañuy jaabante ci hôpitaux yi ay rendez-vous di faju, te li leen dal yëpp ci géej gi la leen tëlee benn. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi, seen parents gëj nañ leen dégg bi ñu demee. Am na ñu yaakaar ni sax dañoo dee te njaay deewuñu, yegg nañ ba ñu tëj leen ci prison yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi di taxawaalu, nekkee noo xam ni bëgguñu sax ay sénégalais di leen gis comme ñoom. C'est compliqué.
Doy na waar de.
Moo tax yu mel nii di ko fësal, nit ñi di ko dégg da ciy baax.
Da ciy baax.
Xam nga li mu saf lu ne.
Ka ko mocc dee ko xam.
Voilà.
Waaw, ka ko mocc ko.
Ñoom ñu ko dund.
Waaw.
Ñoo la mën a wax li ci nekk.
Waaw, kon boog mi ngi noonu, mi ngi noonu daal. Dinaa yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi rek Njaay. Ah, émission bu mag bi xalaas. Waaw, ku ko raté di nga ko téléchargé.
Ah, mi ngi noonu de.
Gi nga kuy nelaw ba xalaas raw la, soo yeewoo li ngay njëkk a def mooy dem dugg YouTube jéem a téléchargé ji xalaas. Sinon soo ko deful doo nekk de.
Sant Yàlla rek.
Da ngay palu de.
Sant.
Mbaa nga corona.
Allo présidence.
Allo, président de la République, Président ci Colobane, Sandaga, Victor Hugo, présidence de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama palais ba xam naa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ngi am fi ñëwaat. Nu xaareen ba xam kii woote bëgg jot président de la République, ko kan la war a doon, fan lay woote. Salaamaaleykum.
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 Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Sant Yàlla ba. Tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Mama Faye, doon rescapé quoi, jaaroon ci gaal gi, xam nga, demoon Europe ñëwaat quoi.
Mama Faye, lu waral sa woote ci biir palais ci waxtu wi ñu toll nii?
Waaw, sama woote mooy, bon, non seulement damay soxla président.
Dafa jàpp ni dafa génn.
Dafa?
Dafa génn léegi nii. Boo amee looy wax danga koy wax, bu ko defee bu ñëwee ñu yeggale ko.
Waaw, mais mënuma jot ku ko gën a jege quoi, xam nga yow téléphone rek nga yor.
Non, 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 ku ko gën a jege de mu nii nii kenn nekku fi. Man maay wiite, boo amee message man nga koy wax, ma noté ko, bu ñëwee ma wax ko.
Waaw, baax na, baax na quoi. Bon, dafa am lu ma bëggoon waxtaan ak moom quoi.
Acca.
Bon, ñun ci gaal gi nu duggoon quoi.
Ci gaal gu ngeen duggoon?
Waaw, gaal gu nu duggoon, xam nga, mu jaar par Saint-Louis.
Waaw.
Bon, ñu dem di dem di dem di dem di dem ba jub sa Espagne, ba ma seen lamp yi. Ba dundee yaakaar sax naan sama yaay day comme naa ni moom màkkam taxaw na. Ak xam nga, waaw, ay or ak ay jesne rek lu na xalaat naa ko. Mais bi ñu demee ba defee noonu, xam nga, marine bi wàññi ñu quoi. Waaw, mu nekk loo xam ne daf ñu metti quoi, parce que tamit man, bon, du ma jël sama lépp jaay ko. Sama yaay jaay ay oram, jaay ay tissuam, jaay ay léppam. Bon, ba pare xaalis boobu bëgg a niil quoi. Léegi dama yor fii 150 000, bi ma ñëwee taxalewaat naa 150 000. Bon, ma bëggoon président jàppale ma ci beneen 150 000 quoi, pour ma dellu.
Ya, bi ngay dem ci gaal yi, ku la yebal?
Bi may dem ci?
Gaal yi, kan moo la yebal pour nga dem?
Waaw, mais sama bopp, xam nga benn instant boo nekkee ci réew mi.
Waaw, léegi sa bopp la yebal nga dem, nga jël sa xaalis def ca perte, wëlbati ko waat, ñibbisi waat, nga bëgg léegi ne président na ma jox. Léegi bu la président bëggee jox, jox say morom, jox ku nekk ku nekk, da nga président dafay nekkee loolu.
Waaw, xam nga li problème bi mooy bi ñuy wàcc, bi ñuy dellu si ñuy ñëw, kenn ku ne 15 000 lan la jox ak sandisum ndambe.
Ma 15 000 sax, kenn ku ne 2000 lan leen waroon a jox.
Nga ne lan?
Budget bi dafa bari, kenn ku ne 2000.
Waaw, yow,
lan moo leen ma ni, lan moo leen jaarloo ci ay gaal?
Wa mais sa waay, xam nga ni dëkk bi dafa tar.
Waaw, mais lu mu tar tar tamit daa jar ngay jaay sa bakkan.
Waaw, mais attends, defal ndànk. Xam nga ni Kan?
da ngaa mën a féey, da ngaa mën a féey. Yow.
Mosuma fiyee kay.
Ah waaw, léegi ba pare nga dugg ci gaal naan da ngay dem Espagne.
Waaw, li gaal kat moo yóbbu ñu bari Espagne parce que nag sa waay.
Géej, mool yi napp géej ñoom ñoo ko moom, dem nappi jën ñëw teer jaay nu lekk, mais géej du yoon woo xam ne da nga ciy jaar di tukki.
Mais sa waay.
Pourquoi pas ngeen dem ci ambassade yi ñaan visa nu may leen ko.
Mais sa waay, sa waay, sa waay, da ngay xool lenn quoi.
Lan?
Waaw, toog ci sa wetu yaay mu soxla 1000 francs amoo ko.
Waaw.
Sa baay toog nga soxla 500 francs amoo ko, say rakk di jooyoo, bu ngeen lekkee añee du ngeen reer.
Waaw, léegi
bu ngeen reeree du ngeen añ, loolu dafa neexul tamit.
Loolu kan moo ko tege? Kan moo koy tege?
Waaw, mais gouvernement bi nañu jox liggéey ñu toog.
Ah waaw, déet, du jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Waaw, léegi nag ba ci lan?
Waaw, ndogaluk Yàlla lu ci jaam mën.
Waaw, waaye nga jéem ci def ci dara.
Lu ci ku ciy def?
Jéem kay, nga jéem def ci dara comme jeunes yi toog fii mën a toog toogaale quoi.
Ah, yow loolu nga gis daal yow.
Loolu laa gis te loolu nag neel président daal retourné naa, dajale naa 150 000, 300 000 laay delloo. Nee ko na ma lijjantil benn 150 000, coow coow bañ a jib.
Léegi votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Non, yow kay déglu ma, déglu ma boobu bala ngaa coupé, déglul, déglu rek.